Leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Keroog toog nga ci interview ne diw maa la duulal. Dañoo xuloo ma duulal la. Duul yooyu ay dëgg la. Parce que duulkat nga ci nga dëkk.
Eh waay.
Waaye
bal dugg na de, ku hey, ku dugg na doo tontu. Ay lii ku ma ko waxoon. Xaama wokk sama oom yi ndax coow li gën a dem kaw. Waaw, coow li na gën a ku dugg na de. Hey, tontul nag. Yii kii yow, kii wax li doomaraam la de. Kii kan la? Eh yow mën nga wax de. Eh dolli waatal waay.
Ci mën ngay teeralee.
Ah.
Yow Beauté Family ba nga dem nga ne nag maa yàq. Yow
Xaaral ma xool.
Jël li ko jaaroom teg ko.
Waaye yow xuloo bi dama ko gisaat.
Jël li ko.
Xuloo bi laa ko gisaat.
Yow loo wax?
Xaaral ma xoolaat ndax dinaa gis xuloo bi. Waaye yow xale bii doomaraam, xale bi mën na wax.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Vidéo bi boo ko gisee di nga xam ni yow la.
Waaw.
Salon woo nga toog fa.
Ah.
Yàq deru nit ñi.
Ah.
Damaa bëgg na nga arrêté ndax man boo duggee ci man ngay teerale.
Déedéet.
Lu leer laa la wax.
Déedéet, bàyyi tooñ.
Dem nga Beauté Family yàq fa sama der.
Lan la fa wax? Danga ñu te bopp. Déedéet. Xulloo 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 dafa war a saf. Xulloo warul am ay lii ak lii ay junju. Waxal li mu wax. Wër na Yàlla, waxal li mu wax. Bu ko defee moom mu génn mu waxaat lew li nga wax. Xaw mi ne xew mi neex. Ngeen baalal ma rek nag, xama xaw a seytaane waale. Xulloo bi neex na de, ma dolliwaat.
Dem ci Nanista yàq fa sama der.
Kuy Nanista? Xaw ma Nanista. Kan la waat kan?
Yow kon nga toogul sama fauteuil bee yàq fa deram wala dangaa bëgg ma wax?
Bu ma dugg ci coow.
Su ma waxee réew mi dina yëngu de.
Ah, bul wax, bul wax.
Fii amul ko fi yàqul dara.
Ah waaw, bu suturaalal nit ñi.
Toog nga fi yàq deru Maam Ndiaye.
Ah, laay lay la lu coow la bokk naa ci. Seytaane xeebal dolli. Laay lay la lu bokk naa ci coow li. Nga ne yow tey lay ñëw. Nga ne lan la wax? Yee, dama doon déglu ba dégg ci sama tur. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Dama bokk.
Nga fi deru yi maman vulgaire ku nekk nga yàq. Yow loo waxalul Beauté Family?
Waay yeye, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Yow loo waxalul
Comme damaa bëgg a seytaane. Seetaan naa seytaane ba bokk ca coow la. Yow nga ne lan? Xaaral ma tegaat.
Beauté Family lan nga fa waxul? Tey nga ni dangaa jëlanteeg ñoom, bu tayee nga ponitaay, bu tayee nga def leneen ne yow.
Waaw, léegi loolu sunu yoon.
Man ngay defanteel. Yaa ngi defante xale boo xamante ne
Loolu yëpp sunu yoon nekku si. Léegi nga ne waat lan?
Li muy def wëriwul kenn.
Ah.
Man musuma laa wër, musoo toog pare ma ne la defal ma vidéo.
Ah.
Musta am, man wëruma la, yaa may wër. Boo wëree salon yi ba dajal ñëwaat ne ma man li ma bëgg fii laa koy amee, ma xam.
Déedéet, yéen ñi may woo nag may Waaw.
Mais fi nag noonu nga koy waxee. Kon say parole mesuré ko.
Aha.
Amina mi ngay wax.
Amina Beauté Family.
Amul loo ko waxul.
Lan la wax Amina mu jàmbure mi? Amina nga xam ne xuloowul xeexul, fii la nekk di defar bopp yi rafet. Lan la wax Amina? Yow kii yéen xuloo bi ban xuloo la?
Ci mën nga mujjee te yaakaar naa Amina guddilal na la.
Duma ci dégg sama tur ndax defaguma fi dara. Non, non, kii day wax ne kon du maam ndaw, am na keneen ku muy waxal, du man. Xaar rek ma dégluwaat.
Bëccëgal na la.
Aha.
Yow tey bu la bu defar bu baax yow buñ ko gisee ci yow. Beauté Family la commencé.
Beauté Family dafa mën a defar.
Kon yow kooku Yaakaar naa danga koo war a sant gërëm ko.
Dafa mën a defar.
Heure bu ne Amina toog na ko defaral la bopp.
Dëgg la, dëgg la.
Ci sama kanam.
Defaral na ma.
Waaye yow koo jukk yàq nga ko, koo wan gannaaw yàq nga ko.
Kan la?
Ñaata yoon nga ñëw si ma ne Amina dafa yàq sa bëri. Dootuma fa demati.
Amina Beauté. Ah.
Dootuma lii, dootuma laa.
Ah.
Tey nga toog nga ni man Beauté Family ngay toog man pour yàq ma. Man sama réputation mënoo ko yàq parce que man réputation bu baax laa am ci réew mi.
Ku jóge Beauté Family nettali la nag, yaa ko wax de, na leer na nettal. Damay nettaliwaat, dama nekk toog nii di nettaliwaat, na wax ji gën a leer. Non, non, il faut nga wax wax ji mu leer. Nga ne ko dangaa dem Beauté Family yàq ma fa. Fan la la yàqee ci Beauté Family? Maa ngi dégluwaat.
Liggéey lañ ma xamee, am fulla am fayda.
Xaw ma la sax yow.
Taxawaalu ma, fenalu ma kenn, ñu may woo di ma taaj.
Ah.
Ah, manqué wu ma.
Ah.
Génn maa góor ba mu fi takk jigéen, takk beneen jigéen.
Déedéet, déedéet, loolu yàgg na fi. Man fii laa génn sama far mu dem takk keneen. Loolu du xas. Déedéet, bu ko xasati loolu lan la waxaatal.
Kon damaa bëgg nga réglé.
Waaw.
Nga toog nga yam.
Na yam.
Réew mi liñ lay waxal xamaluñ la ko de.
Ah.
Kenn sosolu la fi, luñ la waxal ci yow la ne.
Ah, wóoruma.
Luñ la waxal rek.
Wóoruma.
Yaa ko def.
Wóoruma, wóoruma.
Parce que tey laa xam ne nag luñ la waxal yaa ko def.
Dëgg la.
Boo toogee ci Nanista di ma fenal.
Ah.
Nga waroon xam ne yow lii di nga.
Kuy Nanista? Ay waay, xaw ma Nanista de. Kii di la fenal doo wax turam ngir Yàlla.
Dégg. Ndax man sama duulkat du toog ci ker gi, man may toog ci naaj bi. Loolu waroon na laa leer yow. Ne sa lii di nga ko dégg.
Waxal waay.
Maa la gën a réew, maa la gën a capable.
Yaa ko gën a capable.
Looy jaay Maa la ko ëppale.
Dëgg la.
Fii amoo fi lu nit ñi amul, meloo fi lu ñu mel ni nit ñi mel.
Dëgg la. Dëgg la.
Au contraire.
Waa, bu ko xas.
Nit ñi dañ laa dàq ba mu di la may taar.
Ah, bu ko xas.
Kon damaa bëgg nga réglé.
Non, non, rafet na moom, bu ko xas. Ak man daal li ma bëgg a dégg, tur yi nga ne kan ak kan la.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Keroog toog nga ci interview ne diw maa la duural.
Ah.
Dañoo xuloo ma duural la. Duul yooyu ay dëgg la. Parce que duulkat nga, ci nga dëkk.
Ndeysaan.
Waaye ci man ngay teeralee.
Oh.
Yow Beauté Family ba nga dem nga ne nag maa yàq.
Beauté Family.
Yow loo waxalul Beauté Family?
Ah.
Lan nga fa waxul? Tey nga ni Dangaa jëlanteeg ñoom, bu tayee nga ponitaay, bu tayee nga def leneen, ne yow man ngay defanteel.
Beauté daa baax.
Yaa ngi defanteel xale boo xamante ni li muy def wëriwul kenn. Man musuma laa wër, musoo toog pare man ne la defal ma vidéo, musta am. Man wëruma la. Yaa may wër.
Beauté Family dafa mën a defar.
Kon yow kooku Yaakaar naa danga koo war a sant, gërëm ko.
Dafa mën a defar.
Heure bu ne Amina toog na ko defaral la bopp.
Dëgg la, dëgg la.
ci sama kanam.
Defaral na ma.
Waaye yow koo jukk yàq nga ko, koo wan gannaaw yàq nga ko.
Kan la?
Ñaata yoon nga ñëw si ma ne Amina dafa yàq sa bëri? Dootuma fa demati.
Amina Beauté. Ah.
Dootuma lii, dootuma laa.
Ah.
Tey nga toog nga ni man Beauté Family ngay toog man pour yàq ma. Man sama réputation mënoo ko yàq parce que man réputation bu baax laa am ci réew mi.
Ku jóge Beauté Family nettali la nag, yaa ko wax de, na leer na nettal. Damay nettaliwaat, dama nekk toog nii di nettaliwaat, na wax ji gën a leer. Non, non, il faut nga wax wax ji mu leer. Nga ne ko dangaa dem Beauté Family yàq ma fa. Fan la la yàqee ci Beauté Family? Maa ngi dégluwaat.
Liggéey lañ ma xamee, am fulla, am fayda.
Xaw ma la sax yow.
Taxawaalu ma, fenalu ma kenn, ñu may woo di ma taaj.
Ah.
Ah, manqué wu ma.
Ah.
Génn maa góor ba mu fi takk jigéen, takk beneen jigéen.
Déedéet, déedéet, loolu yàgg na fi. Man fii laa génn sama far mu dem takk keneen. Loolu du xas. Déedéet, bu ko xasati loolu lan la waxaatal.
Kon damaa bëgg nga réglé.
Waaw.
Nga toog nga yam.
Na yam.
Réew mi liñ lay waxal xamaluñ la ko de.
Ah.
Kenn sosolu la fi, luñ la waxal ci yow la ne.
Ah, wóoruma.
Luñ la waxal rek yaa ko def.
Wóoruma, Wóoruma, wóoruma.
Parce que tey laa xam ne nag luñ la waxal yaa ko def.
Dëgg la.
Boo toogee ci Nanista di ma fenal.
Ah.
Nga waroon xam ne yow lii di nga.
Kuy Nanista? Ay waay, xaw ma Nanista de. Kii di la fenal doo wax turam ngir Yàlla.
Dégg. Ndax man sama duulkat du toog ci ker gi, man may toog ci naaj bi. Loolu waroon na laa leer yow. Ne sa lii di nga ko dégg.
Waxal waay.
Maa la gën a réew, maa la gën a capable.
Yaa ko gën a capable.
Looy jaay Maa la ko ëppale.
Dëgg la.
Fii amoo fi lu nit ñi amul, meloo fi lu ñu mel ni nit ñi mel.
Dëgg la, dëgg la.
Au contraire.
Waa, bu ko xas.
Nit ñi dañ laa dàq ba mu di la may taar.
Ah, bu ko xas.
Kon damaa bëgg nga réglé.
Non, non, rafet na moom, bu ko xas. Ak man daal li ma bëgg a dégg, tur yi nga ne kan ak kan la.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Keroog toog nga ci interview ne diw maa la duural.
Ah.
Dañoo xuloo ma duural la. Duul yooyu ay dëgg la. Parce que duulkat nga, ci nga dëkk.
Ndeysaan.
Waaye ci man ngay teeralee.
Oh.
Yow Beauté Family ba nga dem nga ne nag maa yàq.
Beauté Family.
Yow loo waxalul Beauté Family?
Ah.
Lan nga fa waxul? Tey nga ni Dangaa jëlanteeg ñoom, bu tayee nga ponitaay, bu tayee nga def leneen, ne yow man ngay defanteel.
Beauté daa baax.
Yaa ngi defanteel xale boo xamante ni.
Waa.
Wala dangaa bëgg ma wax?
Nga ne?
Su ma waxee réew mi dina yëngu de.
Bul wax.
Fii amul ko fi yàqul deram.
Non, non, bul wax.
Toog nga fi yàq deru Maam Ndiaye.
Maam Ndiaye man.
Toog nga fi der.
Maam Ndiaye man savon dafa juum. Daa ne Maam Ndiaye savon tegoo ci savon. Savon laa sant. Kon du man. Nga ne dafa yàq sama der, kon du man, da nga juum. Da nga juum, wax Maam Ndiaye nga wax. Man rek tudduma Maam Ndiaye. Kon naa départ, xëy na am na keneen ku muy tudd, ma doog a xam ne man sama tur a ngi ci.
Yi maman Vulgaire ku nekk nga yàq.
Ah, maman Vulgaire ak Maam Ndiaye ay xarit lañ di. Kon est-ce que du man? Ndeysaan, ñu démarré waat.
Nga ne yow ci man nga dugg, boo duggee ci man di nga teeral. Amina mi ngay jéem a dóoroon teg man munoo ko. Parce que li ñu séq man ak moom ñoo ko séq.
Oh.